إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة، أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, di leen siyaare, di rafetlu jataay bi bu baax a baax, muy jataay bi nga xam ne moom la ñu taxawalee fii ci pencum Daaru Marnaan mi.
Ci école Al Azhar bi fi nekk nii, fi njiitu mudir Ahmad Faye, ñu fiy taxawale seen fête gu am solo ji. Loolu nag dafa am benn pàcc boo xam ne dafa doxoon ci benn li ñuy wax ay musaabaxa saqafiya, dox ci diggante ñaari équipe yoo xam ne Yàlla dogal na ci biir équipe, ci biir école bi la newoon daan jongante ba ñoom ñu dem final, war a def final bi tey seen fête gi muy dox ci diggante waa sadis libdayi wala waa sadis ibtidayi ak waa saani i'daadi. Ni nga xamee nag mooy musaabaxa yi ni muy demee rek mooy ku nekk da nga am 10 laaj. Laaj bu nekk nag dañ la koy laaj, may la 30 secondes. Soo ko si mënee tontu si diggante bi nga tontu ko, boo ko mënta tontu nga raddu ko sa moroom, jox ko beneen équipe bi.
Ngeen may ñu ak dégloo waaye may leen ñu dégloo.
Tontu bu nekk tamit 10 points la. Loolu xakam yi nekk si ginnaaw dinañ ko bàyyi xel. Waaw, loolu nan ko déggee noonu te xam ne musaabaxa yi noonu rek la fas yéenee doxee insha Allah rabbana. Kon mën nañ kaa tàmbalee. Di tàmbalee suñu loxo ndeyjoor muy waa sadis libdayi. Assuwaalu awwal, ñu ne masmul qadim li dawlati Mali. Mali seen turu dëkk bu njëkk nu mu tuddoon, wala Mali avant muy tudd Mali nan la dëkk ba tuddoon Mali? Waaw. Aywa. Aywa, waa saani i'daadi ñoom nee na teewlu woon ko. Ah, aywa, ñoom it nee nañ teewlu ko. Aljumhur, ay yéen ak ñoom a si bokk yàpp. Aywa, as-Sudaani al Faransi. Waa saani i'daadi seen suwaal awwal, ñu ne man huwa muxtara'u WhatsApp? WhatsApp kan moo ko fent? WhatsApp bi ñuy jëfandikoo nii. Aywa.
Jànkoon.
Ah.
Jànkoon.
Jan.
Jànkoon.
Aljawaab saxiix, aljawaab saxiix. Aywa, waa sadis libtidayi, ma hiya aasimatu Burkina Faso? Ouagadougou. Aljawaabu saxiix. Waa saani i'daadi, ma hiya aasimatu Rusiya?
Moscou.
Aywa, Moscou. Aywa, Moscou. Aljawaab saxiix 100%. Waa sadis libtidayi, man alladi dalla nabi sallallahu alayhi wa sallam madinatan? Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem Madina am na ku ko tegtaloon, kooku nu mu tudd?
Aywa. Abdullahi. Aywa, aljawaabu saxiix. Wa thani i'daadi, manil mulaqab bi sahidil maslum? Saxaaba am na ku daan dàkkantele bi sahidil maslum. Maslub xam ne dañ kaa salbu te yu faatut dana sahid, moom nañ ko doon dàkkantele nag sahid maslub. Maslub, waaw.
Hamza ibn Abdul Muttalib.
Ah.
Hamza.
Hamza, alhamza, almusharaka jayyid, walakin aljawaab xaati. Aha. Waaw, arab lahum la yaxtaaju bi musawara. Bismillah. Aljumhur. Aywa, Habib ibn Habb al Ansari. Wa sadis, ñu ne uskur muqaataatu iqlim Jurbel. Jurbel seeni départemental tudd ko yan ak yan la? Jurbel, Bambey, Mbacké. Aljawaabu saxiix. Aywa. Wa saani i'daadi, uskur muqaataatu iqlim Thiès. Thiès seeni départemental. Aywa. Aywa. Aywa, al waxtu xam nañ waa saani waa sadis. Thiès, Mbour, Tiwaawoon. Aywa, Thiès, Mbour, Tiwaawoon. Waa sadis, masmul imam li salaat tarawih fi Ramadan bi jamia Touba. Jumaay Touba ki fi jiite naafile nu mu tudd? Ah waaw, jamono ji nekk ki fi jiite naafile.
Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké.
Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké, al jawaab saxiix. Aywa. Wa saani i'daadi, man ism al imam li salaat al iidayni bi jamia Touba kadalik? Jumaay Touba kan moo fi jiite it julli Korite ak julli Tabaski jamono ji nekk, lu mu tudd? Aywa, asani. Aywa, al waxtu. Aywa, tammat. Aha, waa sadis.
Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke Abdul Qadir. Aljawaab saxiix 100%. Sëriñ Fall Abdul Qadir. Waa sadis, ahsib maa yali. Jëlal li bi. 4 ala 8. Bindal 4 ala 8, yani arbaatu aqmaasin. 4 sur 8 moins 8 sur 8 égal, aywa. Moins 8 sur 8 égal ñaata?
Arbaa.
Ah, égal arbaa. Aljawab, aywa, waa saani. Ah, 8 sur 8. 4 sur 8 moins 8 sur 8 égal?
Isnayn.
Égal isnayni. Aljumhur? Ah, 4. Ah, Salim 4. Aywa, moins 4. Salim 4. Moins 4. Kii 4 la wax, 4 laysa 4. 4 yaani mujab 4. Moins 4 la la, moins 4. Aywa, waa saani i'daadi, xallil al muaadalat al aatiya. Français nga ko jàng wala arab? Arab, aywa. Arbaa siin, ah, français 4x, 4x. Ah, waxu leen français ngeen ko jàng. Waaw, 4x moins 8. Arab ngeen ko jàng. Arbaa siin, yaani 4 siin, 4 siin moins 8 égal 28. 4 siin moins 8 égal 28. Léegi awjid xiimatu siin nag, siin kam yusaawi? Siin lañuy laaj, waaw, ñaata la siin?
Balaa taa bi. 36.
Aywa.
36.
9. Siin égal 9. Aywa, siin égal 9. Aljawaab saxiix. Siin égal 9. Waa sadis, aywa, waa sadis. Mata ussisat suuqu Sandaga bi Dakar? Sandaga gi nekk Dakar, kañ lañ ko sos? Ci ban at? Aywa. 1857. Aljawaabu qaati. Aha.
1980.
1980 kadalik. Aljawaab qaati. 1927. Aywa, 1927.
Waa saani i'daadi, mata ussisa rijaalu atfal fi Touba, sapeur pompier bi nekk Touba? Aywa.
1991.
1991. Waa sadis?
1969.
1969. 96, 1996. Aywa, waa sadis, maa hukmu salaatul iidayni?
Sunna muakkad.
Sunna muakkad, aljawaab saxiix. Waa saani i'daadi, uskur dalilan li wujubi salaatil jumaa fi alquran alkarim.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Jagal. Aywa, aljawaab saxiix. Aywa, waa sadis, masmu walidatu Serigne Baara Mbakke mu mag? Serigne Baara mu mag borom rek day, kan mooy waajuram mu jigéen? Waaw, waajuram mu jigéen.
Soxna Aminata Lo.
Soxna Aminata Lo. Aywa, aljawaab saxiix. Masmu waa saani i'daadi, masmu walidatu Serigne Modou Moustapha Mbakke? Serigne Modou Moustapha, kan mooy waajuram mu jigéen?
Soxna Aminata Lo.
Soxna Aminata Lo. Kon ñoom ñaar ñoo bokk waajur bu jigéen. Aywa, waa sadis, a'rib maa yali. Yaakaar naa mooy laaj mujj bi nag. A'rib maa yali: xadara almudiru nafsuhu. Waaw, xadara almudiru nafsuhu.
Xadara fi'lu maadi mabniyun ala al-fath. Al-mudiru faa'ilun marfu'un bi dam. Nafsu tawkiidul lafzi, tawkiidul maanawi, marfu'un bi dam wa huwa mudaaf. Wal ha damirun muttasil mabniyun ala dam fi mahalli jar mudaaf.
Fi mahalli
Fi mahalli raf, fi mahalli raf.
Fi mahalli raf'i.
Fi mahalli jar mudaaf ilayhi.
Fi mahalli jarri mudaaf ilayhi. Aywa, aljawaab saxiix, fi mahalli jarri mudaaf ilayhi. Aywa, waa saani i'daadi, a'rib maa yali: haadaani tilmi haadaani haadaani at-tilmiizaani at-tilmiizaani nasiifaani. Aywa. Waaw.
Hazaan.
Waaw.
Ismu isaar. Hazaan. Ismu isaar. Marfuun bil alif. Li'annahu musanna. Tilmizaani. Huwa fi mahalli raf'i mubtada. Tilmizaani xabar. Marfuun bil alif li'annahu musanna. Nasifaani naat marfuun bil alif li'annahu musanna.
Aljawaab aywa. Joxal waa sadis
الهاء.
Ha?
هاء.
Ha.
حرف تنبيه.
Xarfu tanbih.
مبني على الفتحة.
Mabniya ala alfatxa.
ذا.
Da.
زاني.
Zaani.
اسم إشارة.
Ismul isaara.
مبني.
Mabniyun.
على الألف.
Ala al alifi.
Di astaghfirullah. Déedéet, mabniyun la, mabniyun ala al alif.
Mabniyun ala al alif.
لأنه ملحق بالمثنى.
Liannahu mulxaqun bil musanna.
مبني على السكون لأنه ملحق بالمثنى في
Mabni ala sukun liannahu mulxaq bil musanna.
في محل رفع مبتدأ.
Fi mahalli rafi mubtada.
التلميذان.
At-tilmizaani.
بدل.
Badal.
مرفوع.
Marfuun.
بالألف.
Bil alifi.
في محل رفع في، waaw, نظيفان.
Nafifaani.
خبر.
Xabar.
خبر مرفوع بالألف.
Marfuun bil alifi. Xabar marfuun bil alifi. Fee ha aljawaabu fiihi ma fiihi baqiya qalil. Hada hadani ismu lisaara wala ha li tanbih, ha li tanbih, za aw zani ismu lisaara, waaye nekkul mabni ala sukun, wala bu nekkee mabni boo ko def i'raab mabni ala sukun bi nekkul mulxaq bil musanna. Hadaani ki fii ismu isaara la, ismu isaara marfuun bil alifi li annahu musanna, fi musanna la bu leer naa ñi. Atilmizaani mu badal la, marfuun bil alif li annahu musanna. Nafifaani xabar la, marfuun bi alifi li annahu musanna. Waa xam naa ñiy àtt daal ñoom ñooy xool, waaye waa sadis moom liñ tontu moom waaw méngoog naag li ñu war a tontu, waaye ñii moom liñ tontu moom ndax atilmizaani moom du kii, du xabar, du xabar. Kon loolu mooy musaabaqa yi nga xam ne moo doxoon ci diggante sadis libdaay yi ak saani adaadi yi. Ginnaaw loolu xam naa ñu ngi sant mbokk yi bu baax a baax a baax.
Murtada tee nga jug ta way ci jamonob jigéenu tey, ngir lii fi xew ci xeetu sëy waroona ak la way ta wees. Way wii jigéen ñi laa ko may, ñiy door a sëy, ki bàyyi sëy, ki del si bañ ni dootu sëy. Tey ku ne am dénk bu yees. Ma njëkk a way femme d'affaires, kiy dox di ànd ki safoor, wari oto tukki deseer, mbaa sax mu far sori otees, mbaa sax mu àndandoo ki góor di tukki ak di seeti góor. Su moytuwul dees na ko dóor ca naar ya ay duma yu tiis, alal ju mag ak i takkaay, du sol yu taaru di cakaay, di wër ci ay marché di jaay, ku ne xeloo mu ne ko yees. 30 at nga toog ci kër, amoo waxaale mbaa jëkkër.
Mbaraan ba am 30 far, semaine bu nekk ak far wi yees. Western mooy sa yoonu tool, foo tollu sol kaske di kuul, foo romb gaaya di la xool, ngay sañse ay tiise yu riis. Bu baay du ndey du càmmenam, ku wax mu daasu lammeñam, wax la lu tuuti nga wedam, mu gàddu saagam romb kees. Yaram wu set di xëy di xeeñ, fu njëkki moo fay gën a feeñ, suy wax di lamsal aka di bu sarme day incarné miis. Yaram wi day ni roog xale, fu mu toll day wan ni pilil, ku ñëw mu dal di lay dalal, jongama bàccu cat du wees. Kat-kat yu mag ak ndawi réew ak i sëriñ yu fës te siiw, ñépp a ko daara seeka yiw, mu leen di reetaan ak a piis. Gëm na jakaay lu man di ay, waaye gëmul mu roog ko sëy, fu mu toll tee day gën a xëy, yaram wi it di gën a liis. Foog ni ku nekk yaa ko tuum, moo tax ba lëf dootu la yéem, waaye xerawlul tani xiim, ma wax la tey dëgg gu riis. Xam naa danga tollu sa temps, moo tax ma naan la nag ata taa ak état deq bu taa, bu noor ñëwee mu dal di ñiis. Soo ko gëmul laajal sa maam, tey jii la ras màggat daraam, bun yaa ngi noonu nee ma naam, lu ràpp tey dem mu la yées. Ci diir bu gàtt tar ni fes, say nopp dal di ni kërës, yaram wi wépp àndu rës, nga ne xuret sa yépp rees. Nga war a toog yar sa njaboot ci togg root balee di fóot, te musulaa fóot ba karoot, xamoo lu dul sañsee ka noos. Njaboot gi far wan la ginnaaw, timis bu weesoo ñépp saaw, aw turandoo caata ki taaw, koo yar mu far la gën a yiis. Taaru du tee sëy taaru sëy, moo gën a jekk taaru xëy. Jigéen valeuram moo di sëy, sëyal balaa sa taara wees. Taaru du tee sëy taaru sëy, moo gën a jekk taaru xëy. Jigéen valeuram moo di sëy, sëyal balaa sa taara wees. Asalaamaaleykum.
بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. Mo yow ñëw leen ma dégtal leen fi saw way wu neex wi tënku làmboo faa iday raw. Ma tënke ko ñetti faa kaaf laam wa miimaani toftal yaa u waawun daalu siin wow. Amal fullaa di faa igi njëkk jàppal te jéem koo jikko woo ndax ñépp a lay naw. Wa faa ussaani gi faydaay la muy lëm, ku làmboo fayda kenn du la fekk ngay jëw. Ñetteelug faa gi xam ngeen moo di farlu, ku dëkke ko doo fi gis sam maas mu lay raw. Fobal kersaat jëmbat ko ci yow mu doon say takkaay booleeg dëkkee suuxat ko muy law. Lewet yit baax na lool saa waa ji jéemal ba am jikko jooja kon fitnaay li lay daw. Fa miimul awwale muñ bépp gaar-gaar fa haza amru Yàlla mu baax mi moom kaw. Wa amal miimu ñaareel gaa di maanu, ku maanu de mucc ci duur mbaa ci ay jëw. Fa yaa gi xamal ne yow woy baat ba muy lëm, ci biiram mbokk yewwul bañ du roy xew. Amal ak way ci mboolem mbir yi ngay xëy, te boole ca dëggu kon saa waay dangay raw. Te dëkkee sant buuru alam bi lay may, ku sant mu dolli lay xéewal ba ngay daw. Ma xat mu fi way wi ñaan sama buur mu jéggal ma saay bàkkaar te aar ma ci topp xew-xew. Ma xat mu fi way wi ñaan sama buur mu jéggal ma saay bàkkaar te aar ma ci topp xew-xew.
Ila sama jabha, ila sama jabha. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ثمانية.
الطمأنينة. Yamin daw. Amam. Tark. Ila sama. Jabha. Ila sama. Wahid. Isnan. Salas. Arba. At-tumanina. At-tumanina. Yamin daw. Yamin daw. Yamin daw. Mizan. Tark. Mizan. Tark. Mizan. Tark. Mizan. Tark. Sarir. Sudur. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Taslim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Man Islam, man Islam, mooy diine ji ma tànn. Nee na moom la Boroom gërëm. Man Islam, man Islam,
Chers parents d'élèves ainsi que nos camarades élèves, nous sommes là aujourd'hui pour faire un exposé qui porte sur le citoyen. Le citoyen est l'un des constituants fondamentaux d'un pays. Dans notre exposé ci-après, nous allons vous expliquer c'est quoi le citoyen, mais on a un absent. Après, c'est quoi d'être un bon citoyen? Après, les comportements d'un bon citoyen. Après, les valeurs citoyennes et le rôle d'un bon citoyen. Si vous nous écoutez attentivement, vous aurez tiré des leçons. Et sans plus tarder, nous donnons la parole à notre collègue Cheikh Mbacké Tall. Cheikh, vous avez la parole.
Merci Modou Kara et je salue tout le monde. Je m'appelle Cheikh Mbacké Tall et je vais vous montrer les comportements d'un bon citoyen. Le citoyen responsable doit protéger son environnement et son patrimoine. Il doit aussi aimer son pays, prendre soin de ses biens et aussi les biens de la ville, être gentil envers ses voisins et respecter les lois de l'État, connaître ses droits et ses devoirs. Il doit se battre pour l'injustice et la malgouvernance et travailler dur pour élever sa vision. Mais aussi, il y a des comportements que le citoyen doit éviter. Tous les comportements qui ne sont pas en phase avec la loi, c'est-à-dire un mauvais comportement, comme par exemple conduire en état d'ivresse, l'usage de la drogue, le non-respect de nos institutions et de nos chefs religieux qui sont les piliers de notre pays. Évitez aussi d'insulter des connaissances sur les réseaux sociaux. Je vous remercie.
Merci, cher. Comme vous le disiez, il y a des comportements que le citoyen doit avoir, mais aussi des comportements qu'ils doivent éviter. Juste après, je donne la parole à Madame Fatima Mbaye. Madame, vous avez la parole.
Merci Modou Kara de m'avoir donné la parole et permettez-moi de saluer tous ceux qui sont présents. Je m'appelle Fatou Mbaye, je vais vous expliquer c'est quoi être un bon citoyen. Être donc un bon citoyen, c'est assumer sa citoyenneté. Mais cela passe nécessairement par le respect des principes et des lois qui sont le fondement de sa responsabilité. Aussi, la bonne conduite et l'obligation de traiter les autres citoyens avec respect et tolérance. C'est un comportement personnel. Il doit faire penser à l'intérêt général avant son propre intérêt. Et pour être un bon citoyen, il faut faire des actes citoyens, comme donner votre sang. Le sang est un liquide corporel vital utilisé pour sauver des milliers et des milliers de vies. Il est chaque jour en manque. Et donc très bien de participer et de donner notre sang. Et aussi, suivez des cours de secourisme, suivez des cours de réanimation et de premier secours. Et aussi, créer des emplois, créer des opportunités d'emploi dès que vous la pouvez. Ainsi, le voter, parce que la chose la plus normale à faire en tant que citoyen est de voter. La liste est exhaustive, mais je m'en arrête là. Merci, mon
Merci, madame. Tu as bien expliqué c'est quoi d'être un bon citoyen. Je vous remercie. Après, je donne la parole à Sokhna May Mbaye pour qu'elle m'explique les valeurs citoyennes. Madame, la parole est à vous.
Merci Modou Kara de m'avoir invité sur ce plateau. Je vais vous expliquer les valeurs citoyennes. Les valeurs citoyennes sont très nombreuses et la liste exhaustive. Et la liste exhaustive et la liste exhaustive, le civisme, la solidarité, l'intégrité et j'en passe. Le civisme, c'est de respecter moi-même, de respecter l'environnement, de respecter les autres et leurs biens, mais les biens.
Merci pour l'explication très claire les valeurs citoyennes. Je pense à notre dernier participant, Maguette Soran. Maguette, explique-nous le rôle d'un bon citoyen dans sa société. Maguette, la parole est à vous.
Merci pour Gara et salut tout le monde. Le citoyen a des rôles à jouer dans la société. Toutefois, un citoyen actif a un rôle essentiel à jouer, qui va en tout son sens avec l'exercice du droit humain. C'est à ce moment que le citoyen apporte sa contribution majeure à la société, mais en dehors des élections. Les citoyens peuvent également, de façon quotidienne, jouer un rôle important dans la société. Par exemple, ils peuvent adhérer à une association syndicale ou un parti politique et ainsi tenter de faire évoluer la société dans laquelle ils vivent, de venir en aide aux autres ou d'influencer la politique nationale. Je vous remercie et j'espère que nous, citoyens sénégalais, nous avons notre rôle à jouer pour la bonne marche de notre cher pays. Merci.
Merci, tu as bien expliqué le rôle qu'on doit jouer dans la société. En somme, le citoyen est un résident d'un pays qui doit être un citoyen exemplaire et comporte une bonne manière d'interaction avec la société. Lui aussi doit aimer son pays et respecter ses lois et accomplir son devoir civique. Selon nous, le citoyen, c'est lui qui peut développer son pays. Alors, est-ce que chacun de nous pense que est un bon citoyen? Je vous remercie tous et à tous.
وكيف لا وهو أمر أصل لكل جمال، من نوره كل بدر يبدو والشمس من نوره، من نوره كل بدر يبدو والشمس زوال، لولاه ما كان كون إذ كان عين الكمال، عين الكمال. فهو المقدم، فهو المقدم حقا في الخلق دون جدال، وإن تأخر بعثا فافهم لجمع الخلاف، جمع الخلاف. من نوره، من نوره كل بدر يبدو والشمس زوال، لولاه ما كان كون إذ كان عين الكمال، عين الكمال.
Bonjour monsieur.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Maaleykum salaam.
Comment tu vas?
Maaleykum salaam.
Foo dëkk?
Sagata.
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 Sagata neex na.
Neex na.
Neex na.
Neex na.
Yaa ngi waaj julli gi?
Julli.
Julli gi yaa ngi koy waaj?
Julli. Ñu ngi ci de.
Yaa ngi koy waaj?
Ñoo ngi ci.
Ñaw nga ba noppi?
Ñoo ngi ci julli gi.
Ñawal nga soxna si wala ñawaloo ko?
Ñaw.
Ñaw soxna si laa, ñawal nga ko wala ñawaloo ko?
Am na ñaw.
Loo ko ñawal? Loo ñawal soxna si? Loo ñawal?
Am na Ñaw.
Loo ko ñawal?
Yére.
Yére bu ne mel nan? Nu mel? Ban tiisi la?
Yére bu rafet.
Ban tisi la?
Yére bu rafet.
Ban tisi laa moom nga ko ñawal?
Yére bu rafet.
Ban tisi la? Tisi bi laa soxla.
Yére bu rafet rafet.
Rafet na.
Bu rafet.
Rafet na lool.
Bu rafet.
Lool.
Bu rafet.
Yéen a bokk couleur wala bokk leen?
Loolu de moom leeruma.
Ah, leeru la, xanaa ñëwoo ko?
Leeruma.
Xanaa de yow yaa ko jënd?
Leeruma de.
Mais noo gisee compo yi nag, élèves yi jàmbaare nañ wala jàmbaare wuñu?
Jàmbaar lan.
Lool.
Jàmbaar lan.
Jàmbaare nañ.
Jàmbaar lan.
Français bi gën naa changé comme ni mu meloon wala léegi élèves yi nañ meloon rek?
Góorgóorlu lan bu baax.
Ñu ngi daw cours yi.
Góorgóorlu lan bu baax.
Ñu ngi daw cours yi wala dawuñu ko?
Ñoo ngi teew.
Ñu ngi teew.
Ñu ngi teew.
Ah.
Ñu ngi teew.
Amut ku mel ni man di daw cours yi?
Yow.
Ku mel ni man, waaw.
Ku mel ne yow.
Di daw cours yi.
Gisuguma ko de.
Amu ci.
Gisuma ko de.
Ah.
Gisuguma ko.
Xanaa léegi moom waxatoo xale yi dara.
Xale yi.
Ah.
Ay jàmbaar lan de.
Waxatoo leen dara.
Ay jàmbaar lan.
Jàmbaar lan lool.
Jàmbaar lan de.
Ah.
Ah. Ay jàmbaar lan.
Ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lan.
Ne li ngay yéex ne da ngaa yéex, da ngaa yéex, li ngay def dafa yéex te da ngay takkaraat baat yi, da ngay tontu mu gaaw, kon dégg nga ko.
Ay jàmbaar lan.
Ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lan.
Léegi résultat yi ni ñu ko gisee, am nga 100% wala amoo ko?
Leeraguma de.
Lu la wax leeru la, xanaa gisoo machine bi? Résultat yi gisoo ko?
Leeraguma.
Gisoo résultat yi?
Leeraguma.
Non monsieur, gisoo résultat yi?
Leeraguma.
Xanaa gisoo li résultat yi la?
Gisaguma ko.
Baax na, temps nee nañ temps bi jeex na, waaye yow moom da ngaa bëgg lu yomb moom. Kon ñu ngi lay jaajëfal, ngeen tàcc ko bu baax a baax.
Ay man de sama yaram wi temps yi ni muy méttee, waaye nag moom mag mu làq 70 at, boo ko nangoo boo ko nanguwul yépp mag nga. Lii jamono ji tàng na torop, nawet bi moom buy waaj a ñëw day tàng lool, waaye nag Yàlla baax na, nañu Yàlla may nawetu jàmm rek. Jamono ji tàng na torop sax.
Salaamaaleykum yaay booy, yeewu.
Waaye kii di sama taaw bu jigéen.
Yaay booy, namm naa la, xoola démb damaa naajee wàcc.
Moo tax dama laa xaar ba sonn, dama mujjee nelaw.
Waaw, ana Mati moom, yeewoogu?
Xam nga ni yeewoogul, sa rakk jooju moom du jaar ci say tànk.
Yaa kooku lim nekkee yaa ko ci bàyyi.
Waa la laay man ko moom nee na jànq la, day jànq jànq lu kay.
Xoola nii laay def, jox la lii ndax man damaa war a dem xëy, dafa naaj.
Waa taaw bu jigéen, yaa def nii.
Yaay booy, yaa ko moom.
Ay waay, sama doom bu jigéen bi, jooyu ma doom bu góor benn yoon. Yow fépp fu ma doom bu góor war a taxawoo rek taxawu nga ma fa. Sama moroom yi am ay doom yu góor ñeewuma leen benn yoon, ndax yow yóbbu nga ma màkk. Xoolal ci kër gi nga ma dugal, sama rafetaay maa dara manqué wu, namm ma dara, maa ngi nii. Xam nga ni chaque année nga yóbbu ma màkk. Man ajaratu Maam Jaara, xam nga ni ku ma xool xam ni namm ma dara ndax yow sama doomu jigéen bi.
Yaay booy nag, bu ma jooyloo, yépp yaa ko moom, dangaa sonal sama jàng, jaay nga lu ne, jaay nga ko sa or yi lépp, jaay nga ko di seetoo dara. Su ma tekkee war naa laa teral nag yaay.
Mais loolu du ci dara, ndax mënoon nga di jàng, ma sonn lool di fay sa jàng te doo ko xam.
Yaay, loolu duma ko def. Olof Njaay nee na kenn du nàmp soow di geex bi neega.
Mais loolu du ci dara. Yow xam nga ni sa classe boobu nga nekkoon, ñi nga bokkaloon classe seen école be, am na ci ñoo nga xamante si ni dañuy xëy dong di gunge si seen yaayu sonn ba dee di leen fayal chaque weer te duñ jàng.
Xoola yaay, su ma la toppee du ma xëy te damaa naaj, xaar ma bàyyi la.
Waaye yaa ngi dem, demal te ñëw ak jàmm sama doom bu jigéen bi. Ndeysaan, moom de damaa bëgg. Kinne, Kinne.
Naam yaay.
Kaay fii, ngay nelaw rek.
Sa kër goo xam ne kenn mënu fee nelaw, yéete guddi yéete bëccëg. Yaay, yow lan la?
Ay waay, yow de xam nga ni doo baax. Yow mii séentu ma ci yow nga teral ma de. Yow lan moo tax mënoo jaar ci sa tànk mag yi mati?
Ba nga nee sama mag la
léegi la fi jóge, xoolal xoolal lim ma jox. Lu ne la may defal.
Waaye yaay, Sama mag la yow tamit nag, ba nga nee mag la jeex.
Waaye léegi yow gis nga heure bi nga yeewu, xanaa waroo jàng? Yow de xam nga ni doo élève bu baax. Élève bu baax dina biddanti.
War naa jàngi de, ku ma neexul sa cours daal du ma dugg.
Ah.
Waaw.
Ana élève bu baax a tàmm cours bu ko neex ak bu ko neexul? Jàng kay dangaa war a jàng lépp.
Jàng bu bees bi la léegi, loolu moo xew.
Ah.
Ku la neexul kuram rek doo dugg.
Waa baax na, man xam naa ni sa xarit yu bees yi ngay àndal nga xamante ni photo woog téléphone dong mooy seen métier. Nelaw rek ngeen def, nelaw ba heure bu leen neex ngeen yeew, buñ waxee ngeen ni teel a yeewu day yàq teen, loolu ngeen xewal.
Télé yow daal yaay day yàq teen.
Waa baax na, waa baax na. Xam nga lu ma bëgg? Nga dem ci sa bàjjen Nogay, boo yeggee nga ni ko sama yaay nee na lam la waxoon nga jox ko ko te nga dem léegi te ñëw. Tàmm nga ku la yónni fajar rek may la añ.
Waaw, war ngaa bàyyi nag di ma teel a yee nag, dégg nga? Su ma dee nelaw di ma bàyyi ma nelaw ba heure bu ma neex ma door a yeewu.
Waa demal rek. Yow de xam nga ni séentu ma ci yow nga teral ma.
Kii moom day bonal sama xol bi.
Yii tàngaay bi metti na, yii tàngaay bi metti na. Lii tubaab yi liñ fi xewal kenn xamul lu mu doon. Xaw ma wàcc la doon lañ koy wax, xaw ma suñ coupé courant bi rek nit ñuy bëgg a dee. Ah, tàngaay bi metti na, waaye man de am naa lu ma doy. Xew ki na jóob bee mu ma ndayale doomam ja te amaguma lu ma ca war a yóbbu. Ah, waaye Yàlla baax na, xanaa balaa xew baa ñëw dinaa am lu ma ca yóbbu, wala sax bu benn nag ndeyam yeewoo ma wax ko ko. Ah, di tàngaay bi de moom dafa metti lool.
Ça va mère?
Déggatil rek mu naan ma sawaa meer yow.
Mère, lu xew ba jàmm la ak suba gii? Ana ndékki li sax?
Yow sañ nga maa laaj ndékki? Danga fee joxe ñaar dërëm ba may laaj ndékki?
Ah.
Bul ma yab laa la wax. Waaw, man sax waxuma li ngay wax. Xam nga sa yaa Kiné Diop?
Yaa Kiné Diop, yaa Kiné Diop mooy mère bu ñaaw boobu tamit yor bëyi foofu ci bopp kañ.
Yow ni nga yebaatee. Waaw, mooy meer bi yor bant yi. Meer boobu daal moo doon séddale guro. Yaa ngi dégg? Day maye doom ja ginnaaw suba.
Ah, loolu xéewal la moom.
Léegi nag mu ndayale ma doom ja. Te maa ngi nii yoraguma lu ma ca yóbbu. Ma su bëggoon soo yoree foofu 2000, xam nga 2000 sax du ma doy, xam nga ma man.
Seetutututut, yaay booy, fii ñu toll nii yoruma ñaar dërëm. Boo amee 100 franc nga aal moo ko ma dem.
Bul àggale, tàmm nga ko. Lu ñu wax yoruma, yoruma, yoruma guddi, yoruma bëccëg, damaa sonn ci yoruma. Jàppoo ko nii rek li ngay ñàkk jom. Sa morom yépp am nañ jom, ñu ngi teral seen ndey yi, waaye yow ku yaakaar ci yow de dina xàddi ndax doo ko defal dara. Xanaa gisoo maam Mati, doomu maam Jaara Caam bi, li muy defal yaayam? Te pourtant jigéen la, yaa ko mag. Yaa ngi nii magum jëmm ba nga juddoo ba léegi may def ci yow te mënoo def ci man dara. Waaye jàppoo ko noonu dina baax de.
Bul ma boole teg Mamati. Mamati Yàlla moo ko tibbal, man Yàlla moo ko neex tibbaluma. Kon nag bul ma booleeg moom.
Yàlla, Yàlla bay sa doom.
Dama ni la boo ma mayee alu 100 franc nga aal ma.
Aw ma ko, te boo bañee ma tëgg la mbéj. Bul ma ko waxaat, yoruma ko.
Kon xaaral ma dem ca ñoom Moussa léegi, après ñoom dinañ ma alu 100 franc ma.
Jàppoo ko noonu rek. Ñoom Moussa de ni ñuy def ba dimbali seen ndey, boo ko defee teral ma. Waaye yow doo doom juy faj gàcca de. Toog yow jàppoo ba billaay tàngal nga sama xol bi, xaw ma sax yoon wu ma war a jaar.
Non, allo boy, bu ni ma këppoo, bu ni ma sa bes. Depuis 2 jours maa ngi lay jox samay bagage, mënoo ma fexe ba indi ma sama money. Xoolal boy, leen laa lay wax, mënoo maa réer ci town bi, ok? Non boy, bu mu wax buum yi, buum yi xam nga noo leen def. Voilà, ay fake leen quoi, mooy loolu, moo loolu dara.
Babu.
Naka mu?
Nice, nice.
Lépp jàmm.
Tawfeex.
Cencal gaay.
Naka mu nag?
Naka tey baay?
Mi ngi neex nii de.
Naka bagage mi ngi daw ah? Yaa ngi koy am nice.
Waaw, maa ngi am nice.
Oui.
Naka gaay yi nag?
Waaw, gaay yi ñoo fi.
Mais dem gis naa la yàgg si gaay yi.
Non, bul wax dara, naa la cenc gaay.
Mais tegal ma dara
Bul wax dara, naa la cenc gaay, amul problème.
Waaw, mooy loolu noonu de.
Oui.
Yéex.
Mais sax ndaayaan laa dégg sooy dañ ko kepp baay.
Waaw, mooy loolu moom day dugg jël génn rek. Xam nga mooy loolu noonu jël.
Booy jël bi ndox lañ ko def quoi.
Gaay yi dañoo bëgg ay bandi bandi te duñ bandi quoi.
Mais sooy da ngeen di moytu, sinon rek dañ lay kepp baay.
Bilaay mooy loolu noonu.
Mooy loolu gaay, amul problème.
Nekkul ay bandi.
Oui, mooy loolu. Gaay yi bandiwul gaay, mooy loolu.
Eh grand Moussa.
Bàyyi, bàyyi da xara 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 xara. Sama boy la, bàyyi, bàyyi ko, bàyyi ko. Bàyyi ko gaay.
Heure fii waaw.
Mooy loolu gaay. Tagal. Booy, maa ngi jégalu la gaay.
Ah, garaaw la.
Maa ngi ko boy seen yooyu rek.
Non, kii du seen, xam naa ko.
Rafet na.
Booy, maa ngi jégalu de. Police yi la tegoon, yaa ma gën a naw.
Ah, comprendre naa.
Mais yaa ngi cool ah.
Sant ni.
Mais nu mu fa demee nii, sa kanam bi sedd na de.
Booy, maire moo ma jàpp, laajub xaalis guddi, laajub xaalis bëccëg.
Non, maire yi dañoo bëgg xaalis de gaay.
Te man maa ngi liggéey, buntu boo yaakaar, buntu bu dul buntu jinne fëgg naa ko.
Non booy, foofu nga juumee nag. Fii da ngay liggéey ba sonn, mooy loolu. Kay moo teg la ci benn yoon bu gën a gaaw.
Loo koy tegal noonu?
Non, kii ba ma dóor ko ci business.
Waaw, wóor na rek.
Non, xam naa ko, kii du seen baay.
Baax na.
Amul problème booy, kay moo teg la ci yoon baay.
Ah, yoon.
Oui, business laa lay dugal faal.
Ban business la noonu?
Sëgal baay. Grâce.
Ya.
Oui.
Booy. Ñii dañuy seen quoi.
Agresse.
Booy, loolu mooy business bi gaañ.
Non, fii moom amu fi place.
Non baay, loolu
Fii amu fi place.
Ma la gisee nga seen Ko fenn rek dama lay kil, dégg nga ma eh.
Bàyyi ma ma dem.
Yaa may dégg.
Booy, li nga dégg bu ko teg fenn, ok? Yoxal yoxal baay. Non, toogal baay, booy dañuy jeexal suñu xol bi baay.
Booy mooy loolu quoi, ñii dañuy seen amuñ fit.
Non, naa ko gérer, amul problème baay.
Waaw, bàyyi ma di jëndi benn.
Ah ok.
Rafet na.
Waaw, ok. Non booy, dañuy font quoi, mais booy xoolal, mënatuma leen a xaar, foog ma dugg ci caan parce que sama moonin bi du ma leen ko bàyyee noonu. Mafia moom ku ko nar a trahir dama lay kill, amul sax wax, xaaral.
Lii kër goo xam ne dangay bale bale bay bëgg a dee, ñuy taqal rek, garab goo xam ne day ruus rek. Ba ma juddoo ba léegi mënumaa fexe ba am goro bu ma aw. Fóot man la, paase man la, lu dee ci kër gi maa ko rey. Waaye doom joo xamante ne moom xalaatut dara addinaam daal, moom daal tayam rek, waaye ëllëg du ko sóoraale. Doom joo xamante ne sóoraale wu dara ci àddinaam. Sama morom yi ma maaseel jamono ñépp am nañ goro, mënumaa fexe ba am goro. Waaye moom de ku yaakaar ci moom doo dégg maam.
Mère, sama yaay booy, ah yaay booy moom yaay, lu xew?
Li xew xam nga ko, yaa ma ko gën a xam bi ngay xëy fi nga ko bàyyi.
Yaay, loolu maa ngi ci, maa ngi nii di dem. Yaay nag, xamal ni xamal fi réew mi ni toolu.
Xolal réew mi, réew mi damaa sonn ci waxi réew mi. Dégg nga li ma la wax? Man daal heure boo indee jàmm te xaalis bi du dugg rek suma fuuf.
Soo tëdd yaay booy, ah man maa ngi lijjanti fii ak 2 fan di nga dina nga xew yi 2 jours moo des. Fii ak 2 fan dinaa la ko lijjanti, tegal la ko.
Léegi damay bàyyi ba jour xew ba ma doog a lijjanti li may lijjanti. Damaa war a lijjanti xew mi. Yow jàppoo ko noonu rek. Doom joo xamante ne fas yéene woo am jom benn yoon, fas yéene woo teg talaa ba nga juddoo ba léegi maay def si yow. Dàll bu baax man la, yére bu baax man la, inscrit bu seer ma jënd, fermeture yu seer ma jënd, ah argent de poche bi ngay def ci sa poche ba nga daan jàngi sax maa la ko daan jox. Waaye yow daal nii rek nga ko bëgg a jàppoo saa dina fas yéene woo maa teral, waaye jàppoo ko noonu dina baax de. Ni nga tàngalee sama xol bi, Yàlla na ko Yàlla tàngalee sa xol.
Soo
Sa yaay jii de jenn yaay la ci yaay yi.
Neexul ba neexul, waaye sama yaay ji yaay na ma nag. Ba ma juddoo ba tey mooy def ci man. Bu dee yére bu rafet moo ma ko jëndal, bu dee daal la wari seer moo ma ko jëndal. Ba ma daan jàngi sax lu ma def sama poche moom moo ma ko daan jox. Te man ba léegi mënu maa fexe ba defal ko, te jot na nag ma defal ko. Non, ñoom Moussa am na benn kii bu ñu doon ma tege benn business, faw ma jug ci.
Ray ni muy tukkee boobu solo na.
Fii dalal gaan, fii mooy diwaan bi baay.
Fi mooy diwaan bi baay.
Amul saral gaan.
Waaw, lu ma koy seere.
Mais bis ni ki tey dama lay tuddee beneen tur boy, the new name, ok?
Ah.
Xës the king.
Ay xës sa king.
Ok. Amul.
Seen waa xës la king.
Oui.
Waaw waaw.
Mooy loolu gaan.
Allo, waaye yaay booy, yow dangaa yàkkamti torop nag, defal nànk. Waa jóge naa banque, retiré naa xaalis bi pare. Waa coppeel nag, dëkk bi léegi dafa naqari torop.
Booy xës, yaa ko dégg de gaan.
Maa ngi dégg wóobu yow.
Jàpp la de.
Ok.
Seere ko, maa ngi Ok.
Maa koy seere. Moom waaw, wóobu loo def yow ci mbedd mi mel ni yow ka sax.
Yow la kan bay lijjanti lan laay def.
Xamoo man la kan.
Yow la kan ak foo toj.
Ah, dinaa la wax man la kan. Man la xës sa king.
Xës sa kin, yow yaay kan maa mën a xës sa kin.
Yow xanaa xamoo ma yow.
Yow la kan.
Andi li nga yor sax.
Lu tax ma lay jox li ma yor te li ma yor ci li muy dund?
Andi li nga yor.
Lu tax ma la koy jox?
Xool li.
Wuy sama ndey, man yàqu naa. Wuy yaay, wuy, man yàqu naa.
Yow ajo seeraat fi fépp ma la fa gisaat. Non, booy yi dañu wuyu wuyu la, duñ dara. Duñ dara. Dañu wuyu wuyu la rek. Ay xar i iPhone 11. Non, bi dama juddoo ba tey yore bu ma ko moom. Ya ñaari birig. Non, xaaral ma duggul kër ga tegal mer. Defal nànk. Ku bëgg xaalis nga, defal nànk. Benn.
Kay bu moom bi.
Seen ko def.
Lii de xam nga kañ laa ko gëj a laal.
Ah.
Ba ma sa baay di indil may gu njëkk.
Sii kon yàgg na.
Yàgg na.
Waaye maa la ko joxaat pareegu ma de, amaatal.
4000.
Ñaara ngi noonu.
Ah ay waay sama góor bi 6000.
Xoolal. Non, boo nee fi di wàññi day yàgg sax. Xoj am jëlal lépp.
Waaye yow lii bari na de. Wuy maa ngi dox sax.
Bul dox, bul dox, defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Dafa bari sama taaw bu góor bi.
Seen yaa ko moom.
Bopp la jéeri borom nag ak meew yi. Yow xam nga ne boo tekkiwut ci mim réew kenn du tekki.
Billaay yow.
Yow xam nga ne man mësuma laa bañ.
Xam naa loolu.
Doo dégg ñu naan mbaam yokk na doomam waaye bañu ko.
Maa ngi koy dégg de.
Mësuma laa bañ.
Waaw.
Damaa bëggoon rek nga am jom.
Soo xoolee pareegu ma de. iPhone 11.
Lii la ko nee naan naan ci pot bi.
Waaw, moom la.
La mooy bi am pom bi.
Ma Ma.
Pom bi. Ay waay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fi may kër ñoom Talla Fall.
Fii la sama doom yaa ngi doog a agsi, tax mu ngeen bu ngeen yëg ne am na rek ngeen bëgg koo dugg ne si buru.
Mère, écoute, est-ce que xam nga ko waxal? Moo jël.
Je suis Ousmane Ndiaye de la DIC. Vous êtes en état d'arrestation.
Fu ngeen jëmee sama benn ndey?
Mère, boo bëggee xam sa doom dara fekk ñu.
Police! Wuy yaay, man yàqu naa. Ay waay, yóbbu nañ sama doom ja waay. Ay waay, man maadu sama doom ji la. Xaalis biñ ko, ay waay, xaalis baadu xaalis biñ ma jox la. Ay man yàqu naa. Ay waay, yóbbu nañ sama doom ju góor ja. Ay waay, mbaadu xaalis biñ ma jox la. Ah, mbaadu li may yaakaar. Ay waay waay, man laa yëm.
Ah, sama mbokk jullit ñi, ñoo ko gisandoo. Soxna si kat doomam dem na prison te lépp ci ay loxoom lay dellu. Moo ko doon xeebal am amam di ko pousser pour mu tekki teral ko. Xanaa dafa fàtte ne wërsëg ci loxoy suñu boroom lay jugee. Lii doo nga tax xale yu góor yi jël wax ji ñu naan mbëkk, dañuy jël gaal di dugg ci géej bi pour mën a dem tukki, ba ñu bari di ci ñàkk seen bakkan. Wala sax lii nga xam ne fës na suñu jamono ji muy agressé yi bari na torop, te boo xoolee ba ci biir dara waralu ko lu dul waajur yu mel ne soxna si ñooy pousser seeni doom di leen pousser pour ñu tekki teral leen. Te lii kat wax bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon la lu jiitu lii, waaye wax bu méngoo jëfi soxna si la. Jamono yonent bi nee na jamono ngi ñëw joo xam ne alkuk waay ji du jugee fenn fu dul ci loxoy soxnaam wala ci mbokkam, ci soxnaam wala ci waajuram wala sax ci doomam. Nan lay demee? Dañ koy gagalum ñàkkam bam yanulum àttanul, dugg ci dugg-dugg yoo xam ne diineem nangu ko wala sax bakkanam. Ah, sama mbokk yi, war na kat ñu def seetantal bu baax ci waxi yonent bi, ndax kat ay waxam du neen. Lii la waykat bi naan: nattu ak wërsëg du lu jaam bi di sabab, yàqu suñu boroom la, te ku ko neex la koy sotti sa ndab, doo ko xam ba di ko dégg.